Mbokku taskatu xibaar yi, maa ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu militants yi, di nuyu sympathisants yi, di nuyu mbokku sénégalais yépp. Tey nag den woote ndaje bi, conférence de presse bi, pour newul sax pour tontu Ousmane Sonko, waaye nag Ousmane Sonko dafa yàgg ci manipulation, di indi jiixi jaaxa ci xelu sénégalais yi. Toujours day versé wu dans la manipulation ak victimisation, te loolu yaakaar naa ne dafa war a jeex. Est-ce que le président de la République Macky Sall moom mooy responsable nit ku nga xam ne mu kallaf nga, yaa ngi dem ak dikk, di am liberté di exprimer wu? Yaakaar naa ne loolu te moom mu ngi koy def si nu mu ko neexee. À tout moment mi génn di manipuler, di saaga sax njiitum réew mi ak kaddu yu nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku respecté doomu aadama doo ko def. Yaakaar naa ne loolu dafa war a jeex. Est-ce que président de la République Macky Sall moom moo war a wax Ousmane Sonko ne nii ngay takkee sa ceinture, wala président de la République Macky Sall moom moo koy naan fii nga war a summee ko, wala boog kii moo la war a simmi, wala yow da ngay dem salon de massage, wala yow soo feebaree, au lieu nga dem si kinésithérapeute, nga préféré dem si ay jigéen ñu lay massé, alors que yaa ngi ñaari soxna? Yaakaar naa ne loolu ku ko def ci sa tayef la. Toujours mi ngi wax ne président de la République moo ko dugal ci, moo indi complot. Waaye nag yaakaar naa ne mu kallaf bu toll ni moom mu waaxu dem ba ci salon de massage, te nee na wax dëgg Yàlla moom dafa am feebaru ginnaaw. Yaakaar naa ne am na ñu nga xam ne ñoom ñoo yelloo faj loolu. Donc loolu ku ko def waroo toogaat ñëw di toujours di victimiser wu. Waaye sénégalais nag dinañ mën a def discernement bu baax. Ñun duñ fi nekk ci terrain bu nga xam ne Ousmane Sonko moom lay woote, waaye nag na xam ne nag ñun ñëpp ay ndaw leen, ñëpp ay ndaw leen, te kenn ragalul. Toujours moom si lu muy woote du dara lu dul fitna. Fitna nag baaxul, te ay du yem si boppu borom. Waaye nag xam ne président de la République Macky Sall du moromam, moom mooy njiitu sénégalais yépp, te président du ko tontu, mais dina fi fekk ndaw yi nga xam ne fu mu bëgg rek dinañ ko si fekk su soobee Yàlla. Naka lay mën a waxee ne président de la République Macky Sall dafa inauguré stade Maître Ablaye Wade parce que dafa bëggoon nager ci vague victoire Lions yi, bëgg si profito, bëgg nag? Mais infrastructure bu nga xam ne tabax neen ko tombeek Lions yi gagné lu mel ni Coupe d'Afrique, mais c'est tout à fait normal que ñu inauguré ko. Moom dafa war a arrêter di jël Sénégal yépp, bëgg ne moom moo fi gën, moo fi lépp, bëgg ko kii ci sa propre personne. Loolu moo fi jeex. War na respecter également li ñuy wax les institutions de la République. À tout moment lu ko neex tëb rek wax magistrat yi, saaga magistrat yi, wax lu ko neex, mel ni Sénégal moom lu neex waay def. Loolu moo dul yoon, loolu du yoon. Képp ku ko fi defoon, daanaka yoon dal sa kaw. Pourquoi Ousmane Sonko nag à tout moment moom mu yaakaar ne moom moo nekk ci kaw yoon? Loolu mënul nekk. Citoyen yi ñëpp a yem. Donc na respecter institution de la République.
Na respecter la justice. Te moom mu nga xam ne moom un simple citoyen la, fekkee ne day doxalee noonu, ëllëg mu bëgg ne day doon jiitum réew. Mbirum njiitum réew nag, loolu Yàlla rek moom mooy fal ku ko sopp. Loolu la ñuy wax décret divin, Yàllaa ko wax: xul allahu malikal mulki tuutil mulka man tasha. Moom rek mooy fal ku ko sopp. Waaye nag nit soo demee ba doon mu kalaf, dem ba bëgg a occuper yenn poste de responsabilité yi, da nga war a ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, respecté ñëpp. Te Sénégal nag, xam naa ne képp ku ñuy fal également dinañ xool sa jikko. Damay joxe exemple président de la République yu nga xam ne ñoo fi jóge, ku si mel ni le président Senghor, ku si mel ni le président Abdou Diouf, ku si mel ni président Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade sax moo gënoon bouillant, mais quel que soit alpha, ñoom seen discours également c'était modéré, te am na fu nga xam ne duñ fa yegg. Te ku gis président Macky Sall, ñu xam ne moom ku ko xam ci yar ak teggin ak dal nga ko xamee, te noonu lay gouverner. Nit ñaa ngi wax, mi ngi continuer di réaliser ay projets yu mag a mag a mag ci réew mi. Te loolu aussi mu ngi koy def di ko liggéey ak Sénégalais yëpp, amul xaj, amul seen. Waaye nag ñun comprendre neen agissement wu Ousmane Sonko mu ñuy wax populiste. Populisme moom ñëpp xam nañ ne si politique mooy ñu nga xam ne moom wax dëgg Yàlla si lu ñuy yëngu mooy lépp lu nga xam ne daal day kii askan bi di leen nax rek. Te loolu moom wax dëgg Yàlla Sénégal dépassé neen loolu. Dina am ñu nga xam ne forcément dina leen yóbbaale si loolu, waaye la majorité des Sénégalais xam neen lu xew. Moom mu doon wax ne su doonee maire Ziguinchor dafay indi lu ñuy wax monnaie locale, maanaam xaalis bu nga xam ne daal au niveau local Ziguinchor moom la ñuy utiliser. Mel ni Ziguinchor dafa bokkul ci Sénégal. Loolu nag wax dëgg Yàlla ci cette question duñ ci xóot, waaye moom su bëggee ñun invité neen ko à un débat public. Comme moom Sénégalais yëpp daf leen di jàppee ay nilaar. Maa ngi seetaan keroog conférence de presse bi mu naan tubaab yi njiitu réew yëpp la ñu ndax ñoom ñoo leen ëpp xel, waaye moom kenn ëpp ko xel. Ousmane Sonko moom dafa jàppee boppam, waxuma la yonent, mais daanaka jàpp ne na sax su ne woon ni asamaan si du wàcc, te nit kese la, du dara, nit kese la. Yàlla rek moom moo yor lu ñuy wax le monopole du savoir, Allah subhanahu wa taala. Nit noo am xam-xam, parce que yonente bi moo ne alxelmu huwal imam, xam-xamay njiit. Waaye noo am xam-xam da nga war a ànd ak dal, xam ne noo am xam-xam am na ku la ëpp xam-xam. Waxuñ ne amul xam-xam, waaye nit ki da nga war a ànd ak humilité. Pour mbirum problème mu Casamance, man mii maa ko njëkk a interpellé le 12 février su ma juumalee, laa def conférence de presse Goudomp, ma demandé à ce que Ousmane Sonko lan moo tax ba tey waxul ci sept otages yu ñu jàpp Casamance. Yaakaar naa ne bu ma defee conférence de presse bi, le même jour leen dégg ne dinañ libérer ces sept otages là lundi bu si topp. Loolu nag ñun bu ñu koy interpellé, c'est parce que moom Lu xew Sénégal moom, daanaka lu amul importance sax mooy njëkk génn di wax. Mais problème bu Casamance bi bu mu amee, daanaka kenn du ko dégg mu siy wax. Te loolu question bu nga xam ne la day interpeller ñëpp. Loolu tax ñu laaj ko moom lan moo tax waxu si. Moom nag bu mu ñëwee nee na même sept otages yu ñu jàppoon, c'est parce que moom dañ ko fal maire moo tax. Daanaka di jiiñ sax nguur gi que nguur gi moo activé rébellion bi. Mais loolu c'est grave, loolu ay accusation yu grave grave grave, te dafa am sens. Sénégal di réewum démocratie, waaye fekkoon ne beneen réew la, yaakaar naa ne ku def déclaration yu mel noonu doo fanaan sa kër, parce que dafa grave lool. Te suñuy wax ñun ñu nga xam ne ay leader d'opinion leen neen xam lu ñuy wax, ñu éviter lu nga xam ne day yee fitna. Yaakaar naa ne nag Ousmane Sonko fu ñu koy xaar mooy si débat d'idées, te yaakaar naa ne yeneen sortie bi muy def dinañ am homme politique bu nga xam ne mûr na, xaw ma mûr nuñ koy waxee, waaye daal mu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin.